Lu mu yor, lu mu ngand ngand, la ma waxoon ak góor gi rek. Góor gi ne ma: "Yow, kan nga gëm?" Ma ne ko: "Yàlla." Mu ne ma: "Waxuma loolu de. Kan mooy sa sëriñ?" Ma ne ko: "Muhammad sallallahu alayhi wa sallam." Mu ne: "Noonoo, ci Sénégal." Ma ne ko: "Sénégal, Yàlla yónniwu fi kenn." Mu ne: "Waxuma ci côté boobu, waxuma ci côté boobu." Ma ne ko: "Ci man côté ngay wax?" Mu ne: "Maanaam ci wàllu tariqa yi." Ma ne ko: "Xam naa yoon bi, moo tax jël naa bi Yàlla waxoon: wa anna hada sirati mustaqiman, ci laa nekk." Mu ne ma: "Non, bo yow comprendre ba léegi de." Ma ne ko: "Ate bismillah, waxal ma comprendre." Mu ne: "Maanaam këru diine yi." Ma ne ko: "Kër yépp diine, ndax sama këru bàyyi këru diine la. Waaw, këru diine yi." Mu ne: "Kon ci doomu soxna yi àndoo ca kenn?" Ma ne ko: "Sama yaay soxna la, du ma topp yaay jàmbur bàyyi sama yaay." Góor gi dama xool ba jaag, mu ne ma: "Non, yaa bëri problème dëgg dëgg dëgg, oustaz." Ma ne ko: "Ah, noonu la de, man de sama yaay du ma bàyyi mu nekk ñàkk nekk anti soxna, ñeneen seen yaay nekk soxna, maa bañ. Sama yaay kenn gënu koo nekk soxna, ndax jullit la buy jaamu Yàlla. Du ma nangu yow nga def sa yaay doomi soxna, sama yaay nga def ko madam, du ma ko nangu, maa bañ." Góor gi dama xool ba jaag ne ma: "Non, su yaa bëri problème." Ma ne ko: "Ah, danga maa laaj ma tontu la rek." Allahu akbar. Gis nga, lu am solo la. Nit doo am lu rëy ba pare di ko xeeb, ñu lay xeebal li nga yore. Waaw, Muhammad ku ko am, lan nga ñàkk? Lan nga ñàkk? Koo xamante ne leer na ne yawmal qiyaam moom la ñuy woo, moom la ñuy woo. Leer na ne bu ñuy julli, il faut ñu tudd turam. Munuñoo julli ba julli jeex te tudduñ turam. Bal balaa ñoo julli sax, même bu ñuy woote sax, turam la ñuy tudd. Nga bëgg nit ñi ànd ak Muhammad mii, diine ndaw la ñu yore.